Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. En route vers la grande finale de Baol Street Cypher Diès 4. Donc comme ni ñu koy defee, wër artistes yi nga xam ne ñoom ñooy six finalistes yi nga xam ne ñoom ñoo qualifié li nga xam ne moom moo di finale. Finale bi nag war a nekk samedi le 18 mai 2024 fële ci théâtre de verdure bu Diourbel. Quatrième édition la ñu toll. Ko wax quatrième édition, wax maturité, wax innovation, wax créativité, wax spectacle aussi ci fànn yu bëree bëree bëri. Aussi bala ñuy nuyu artiste bi nga xam ne moom lañ seet, ñu nuyu ñi nga xamante ne nii ñoo suñ partenaires yi nga xamante ne ñoom ñoo tax événement bi mën a jaar yoon. Di remercier aussi suñ parrains yi nga xamante ne ni bañ leen waxee dañ leen a bëgg a parrainer, ba léegi ñoom ñëpp accepté nañ ba pare aussi commencé di ci def seen xaalis. Di remercier ñëpp ñoo xamante ne ni ñu ngi jàpp ci final bi pour le 18. Di invité bala ñuy commencé aussi mélomane yi nga xam ne ñoom ñooy suivre culture urbaine yëpp fii ci Diourbel, que ni fête la, fête boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, fête la boo xamante ne ni c'est pour la culture urbaine de Diourbel, fête la boo xamante ne ni c'est pour may doole ñi nga xamante moom mooy underground bi nga xam ne ñoom ñoo nekk Diourbel def li nga xam ne moom moo di rap. Fall bu baaxee rek nga bàyyi ma nuyu sama artiste bi ma seet muy Cap Flow. Cap, naka mu?
Waaw kaw, maa ngi ziar wér di la bëgg sama gaay ak ñu fi teew yëpp. Waaw, mooy loolu, maa leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér. Waaw, kontaan si lii, gérer rek am gën a noo.
Aca Cap, ñu gis la nga nekk artiste bi Baol Street Cypher bi mooy quatrième édition ni ñu ko waxee ci présentation bi. Nga def appel à candidature, am nga déposé li nga xam ne moom moo di sa candidature, ñu sélectionné na la, da ngay bokk ci li nga xam ne moom moo di compétition Baol Street Cypher ci Diès 4 bi. Lan nga yëgoon?
Non, loolu vraiment nice na trop, parce que Baol Street Cypher dafa nekk maam concours boo xam ne nii concours bu mag la quoi ci Diourbel. Mën na ne Bawol la rek, mais pour Sénégal yëpp la quoi. Ñëpp ñu si am contentement. Ay dégg, dama gis affaire bi quoi, parce que dama ko yàgg a seetaan ci NAR laa ko doon gisee daaw. Ma dem seetaani ko, ma gis ko, mu neex ma, ma ne lii kat mën naa see bokk comme que artiste daal di samay morom ñoo koy def. Léegi si laa duggee, xam nga, ak sama gars yi ñu wax ma, ma dugal sama son. Si laa toog ay quelques jours yooyu, ñu woo ma, expliqué ma, waaw, ne ma jël nañ la. Am si contentement trop. Waaw, ñëw pour maanaam comme jël si luñ moom daal. Waaw, parce que kenn dàquñu ko, ay jeunes lañ tamit de, incha Allah day ñëw.
Mu ngi noonu, ay jeunes lañ, incha Allah day ñëw. Mais Cap Flow, ñi nga xam ne tey tey lañ koy doog a seetaan, bu ñu bëggoon a xam Cap Flow kañ la démarré hip hop, kan mooy Cap Flow, lan nga ñuy tontu?
Waaw, Cap Flow de jeune la quoi si biir house, xale bu ndaw boo jël boo Sénégal. Maa ngi tàmbalee rap 2022 quoi, maag Big Mo, Big Momo, Big Mo non, le vainqueur di Yo Voice bu Xaadim bi moo ko jëloon. Maag moom ñoo démarré ndoo rap, waaw.
Bi ngeen démarré rap, groupe la woon wala ku nekk carrière solo la doon def?
Non.
Groupe la woon?
Non, groupe la, groupe la wala daanaka groupe la. Waaw, groupe la ak carrière solo am gën a xam. Mais affaire daal, xam nga rek, ay xale lan quoi, daanaka gars yi ñooñu si dugal sax, booy ñooñu imposé ñu dugg si rap bi, parce que affaire mafia la woon, affaire mafia 118 fi lan dem noonu, xam nga, di si fo, di si fo, di si fo ba affaire yi mujjee ëpp loxo quoi. Ñëpp ñëw jàpp si, ñu xam ne gars yi ñu ngi si jàpp, gars yi ñu ngi ñuy seetaan, ñu ngi ñuy vu. Waaw, ñu ne lii kat mën nañ see liggéey. Ba gis nga tey nu mu demee. Waaw, moo tax ñu am lii lépp daal. Te pareegul, incha Allah king.
Aca mu nekk compétition boo xam ne wax nga compétition bu mag la fii ci région wu Diourbel yëpp. Donc nga participer premier jour, ñu defoon ko ay match de poule. Jour bi nga ñëwee centre culturel régional de Diourbel def sa premier tour, ñu ne la qualifié nga final. Li nga jàpp ne liggéey peut-être mu ngi doog a commencé, parce que appel à candidature la woon, sélection la woon. Tey kat joué nga, jàpp nañ ne bokk nga ci ñuy qualifié final. Ça te fait quoi?
Non, loolu parce que maanaam comme ni nga ko waxee rek, maire bi moom liggéey na lu ëpp lii, ay trophée yi, xam nga, moom dañoo ñëw pour jël si lu ñu moom rek, parce que am nañ ñaani maire, am nañ ñaani père, mooy loolu daal. Suñu bopp daal lañ xam de, mën nañ liggéey bi tamit. Waaw, am nañ flow, am nañ lépp, mafia bi yëpp ñu ngi si biir. Si lañ demee, xam nga, demi final bi ñu ne ñu simple ko noonu rek, ñu ne kan dem jëli pour waaj final bi. Xam demi final bi sax waajuñ ko noonu, dañoo dem rek ñu, waaw, mooy loolu.
Mais final bi yaa ngi koy waaj.
Final bi daal, waaw, mu ngi leen yàgg a waaj avant demi final bi. Mooy loolu, ñun pare nañ pour final bi yëpp.
Chaque année, comme ni ko gars yi defee, final yi dañuy joxe, waa Baol Entertainment dañuy joxe benn thème boo xam ne artistes yëpp ci la ñuy bind. Lan nga commencé bind ak bi la joxee thème bi, jox la instrumental, say recherche fan nga ko investir, naka ngay waajale final ba nga xam ne yow jàpp nga ne sa son boobu noonu nga war a ñëw premier jour boobu dina tege ci kaw sound cinq personnes yi nga xam ne ñoom ñoo ne bokk ci final bi?
Ah non, thème bi macha Allah yar man dama see kontaan sax, parce que doo gisee dëkk bi nii nu mu demee, xam nga.
Yar bi dañ ne maam day laaj ndax yar bi am na war a amatul. Ñun xam nañ lépp, waaye nañ ko denc rek bu jour final bi, jour final bi lépp dina leer incha allah. Waaw, mooy loolu.
Mais Ñu gis ne ku ci nekk ci yéen six artistes yi dem final, yéen a ngi jaayante rek.
ngeen gis lu garaaw daal si kaw gars yi.
Ñi naan final bi Big House lay ñëw, ñi naan final bi Kër Cheikh lay ñëw, ñi naan final bi TK lay ñëw. Fan la final bi dem en réel? Boo tuddee nelaw ba guddi, fan la final bi?
Loolu ñëpp wax nañ ko, Big House la jëm si incha allah. Man maa toog wax la ko fii. Waaw, Big House fii lay ñëw incha allah si mafia bi. Waaw.
Mais bu doon Cap Flow, kan lay doon? Parce que souvent laaj naa ko King Lufa, ne ko bu doon King Lufa, kan lay doon? Am naa artiste bu ma jox, mais bu doonul Cap Flow, ban artiste lay doon?
Dañ ne bi comme Big House quoi lañ wax. Big House moom yaakaar naa jeexal na wax King Fadel, Ceros Bandi, Kabou Flow. Waaw, mais en tout cas daal xam nga comme jour ba liggéey di jotee moom, ku si nekk sa bopp ngay tal. Cap Flow lay doon, du doonaat keneen. Fii lay ñëw Big House incha allah.
Acca, mu ngi noonu Boileau, dégg nga ko, nee na Cap Flow lay doon, du doon keneen. Donc mooy loolu. Mais bu ñëwee ci wax nga ko ci NAR nga découvrir Baol Street Cypher, NAR moom moo remporté final bi weesu. Gis nga mobilisation bi am biir théâtre de verdure, gis nga spectacle yi fa am. Est-ce que yéen jàpp ngeen ne leen waa Diez 4 di ngeen yéegal niveau bi from foofu?
Si, parce que dooy xool maam comme kii bi xam na yéeg au niveau sax, parce que xam nga noo ko doon dégg nii daaw ko dégg. Man fu si nekk laay jot ay appel, ay message, xam nga di wàcc final bi, parce que partage naa ko fépp, gars yi tamit partage nañ ko Instagram ak fépp ak fépp daal. Xam nga mooy loolu. Gars yi moom ñoo ngi koy waaj bu baax de incha allah. Yaa gëm naa ne comme noonu la wax sànq rek, affaire Bawol la, mais tamit mën nga ne affaire Sénégal la. Waaw, parce que ñoo ko mën a génne quoi de incha allah na génn.
Ayca, mu ngi noonu, wax nga ko léegi, mais ci côté mobilisation Big House, lan la nar a def? Parce que ticket yaa ngi nii, Boileau, ticket yaa ngi nii, ticket yi disponible na. Donc 1000 francs prévente, jour yi 1500. Mais yéen ak autorités yi nga xam ne ak bonne volonté yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Big House, est-ce que dem ngeen seet leen à ce que ñu soutenir leen, bu ko defee ngeen mën a mobiliser lu bëree bëri, mën a feesal théâtre de verdure bi?
Non, waa koñ bi moom yaakaar naa ñoo si jàpp ba mu toll fii. Même final bi ñun ñoom ñëpp ñoo ngi koy pare, ñëpp nag laa la wax, Big House yëpp. Ñëpp nag, muy rappeur yeeg ku mel ay Kase 69, ay NR, ay Big Mo, ñëpp pare nañ ko daal. Wala gars yi nag mooy loolu incha allah moom mobilisation bi waaw na baax daal, ñun ñëpp nañ dem xeex xeex bi ñu indiwaat ko fii.
Wax nga ko léegi, Big House la trophée bi nekk jamono ji.
Fi la nekk.
Parce que saa yi daf ko nangoo ci Wizard, jëlee ko seet, indi ko Big House.
Waaw.
Yéen a ngeen a bëggaat mu des biir Big House, mais loolu dina jafe de.
Fi lay des incha allah, fi lay des bu fi Yàlla bàyyi Yàlla. Non, xam nga gém la rek, gars yi tollu ñu fii. Ci catu bi.
Mais wax nga ko léegi ci côté, maa ngi dégg nga woo NAR 469 gars yëpp. Est-ce que du kon hip hop bi dafa commencé am ay 100% ak Big House, ngeen du yokkante doole gars yi?
Parce que Big House la, rap Bawol moom Big House la, ñëpp xam nañ ko. Mooy loolu noonu, bu dul Big House moom yaakaar naa rap Bawol du dem. Incha allah de, incha allah nañ génne rap Bawol.
Gis nañ ne Kër Cheikh am na ay boy yu am talent.
Waaw, si mën nañ, mais comme wàllum trophée beeg yooyu nga wax quoi, moom du génn fii.
Mais bu ñëwee ci thème bi ñu leen jox, bi nga ko abordé tak ñu jox leen thème, nga toog déglu instrumental, lan la sa xel dem? Parce que commencé nga koo bronché léegi, mais xuusuñ ci bu baax, muy manque d'éducation bi nga xam ne am na ci dëkk bi, am na ci ndaw ñi, am na ci ñëpp. Ngeen nekk ay porteur de voix, ñu jox leen thème boobu noonu, lan mooy dëgg-dëgg ngeen jàpp ne tamit moom la war a def yéen ginnaaw bi ngeen joué final bi, mu def impact ci société bi, def impact ci jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo leen di bàyyi xel?
Maanaam nekkul final bi rek, waaye thème bi rek laa la wax, thème bi kese dafa am solo, parce que man ba nga dugalee si groupe bi ba wax ko noonu, dama see am contentement billaahi. Thème bi rek, parce que mën na yee ñu bëri, mën nañu yee ñun ñi tamit ay ndaw lan. Waaw, mooy loolu. Mais wàllum bindu beeg yooyu noonu yaakaar naa nañ bàyyi bis bi rek.
Est-ce que pare nga Cap Flow?
Dégg nga, moom ñu ne avant demi final ba leen pare quoi. Avant demi final ba leen pare.
Gars yi ñu lay jaay rek naan daaw lañ pare, ren lañ pare.
Si, parce que
compétition bi dafa nekk benn niveau boo xamante ne nii chaque année dañuy gis ne wax dëgg fa Yàlla innovation daf ci am ci côté waa Baol Entertainment ñi nga xam ne ñoom ñoo ko organisé. Dañuy gis chaque instant dañuy innové, indi lu amul woon. Aussi dañuy gis ne artistes yi nga xam ne ñoom ñoo dem final si dañuy final dañuy koy jël def ko seen yëf bopp. Mais est-ce que sentir nga loolu ci yéen six yi nga xam ne yéen a dem final yéen? Est-ce que sentir ngeen ne final bi mu ngi dund quoi, yéen a ngi koy dund carrément?
Mu ngi dund bu baax. Ah, man boog man sama bopp laa xam quoi, Big House laa xam, muy King Fadel, Ceros Bandi, ñun ñu ngi koy dund bu wér wér billaahi. Waa Big House yëpp ñu ngi si jàpp si combat bi. Mooy loolu incha allah, comme ni ma la wax rek, affaire moom day génn fii sax, day génn Bawol, te peut-être ñun ñoo ko mën a yëkkati quoi. Ñaan naan ay ati at xaw mu génn si kaw Sénégal yëpp di si jot, te incha allah loolu day am.
Mais bu ñu ñëwee ci Baol Entertainment ak artiste bi ak yow artiste bi en tant que tel, est-ce que jàpp nga ne compétition bi compétition bu am njëriñ la ci dëkk bi am bi?
Oui, dafa am njëriñ fii, dafa am njëriñ, Billaahi, parce que man dama fay gis loo xam ne ni man aw ma ko woon di bu njëkk. Li ma la wax sànq rek, jot naa si ay appel, ay ñu comme ñu ma mos a xam hip hop, ñu may woo di ma conseil si yooyu. Xam nga man bi fekk doon kii bi cypher bi la, loolu lépp du am ay link ak yeneen ak yeneen, waaw.
Mais est-ce que li ñu doon waxante ak yéen depuis ngeen posté seen appel à candidature bi am ba moment bi ñuy waajale final bi, ñoom am na lu leen boole, am na ay contrat oral wala verbal yoo xam ne boole na leen yéen ak label bi nga xam ne ñoom ñoo ko organisé? Est-ce que ñoom ñu ngi respecté loolu? Est-ce que yéen tamit aussi, yéen artistes, yéen a ngi respecté li ngeen signé woon ak ñoom?
Bu baax, ñu ngi koy respecté bu baax bu baax a baax baax. Ñun ñëpp nag, ñun ñëpp ñu bokk si final bi, maa ngi gis daal kii bu baax mooy loolu.
Ci côté communication, est-ce que jàpp nga ne level bi fi ko Baol Entertainment teg ak fi ko artiste teg, waa Sénégal yëpp, waa àdduna yëpp ñu ngi jot ci communication bi, que ni compétition bi, finale bi le 18 mai la au théâtre de Verdure?
Non, génn na ba pare. Li ma la wax rek, final bi moom génn na ba pare, ñëpp jot nañ si, ñëpp nag, tout, ñëpp jot nañ si, waaw.
Mais bu amoon conseil wala looy dolli ñi nga xam ne ñooy label bi organisé événement bi ak artistes yi nga xam ne ñoom ñoo war a finalu, lan lay doon bala ñuy tàggatoo?
Li may wax gars yi rek, affaire bi moom ñu ngi si contentement bu baax a baax nag si suñu gars yi. Depuis 15 heures lañ toog fii di xaar, mooy loolu. Chaque jour nag fii la ñuy toog quoi, mais lii moo ko waral tey ñu gën a toog mobilisé wu. Waaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa copain bi nga àndal tamit.
Voilà.
Waaw, di nuyu gars yi, ay ñoom Sadiq naa ñu Mbay Mara, gars yëpp daal ñu ngi leen di béyee. Waaw, xam ne lii moom mooy loolu.
Aïcha, mu ngi noonu, di remercier aussi bu baax a baax a baax le président Cheikh Kane Diop. Du ma taay di ko wax, parce que gis nañ ne instant bi nii posté na benn texte boo xamante ne ni page Facebook am parrain la, mais mu ne jàpp ci événement bi doyul rek. Cri de cœur bi nga xamante ne ndaw ñi am nañ ko, cri de cœur bi nga xam ne jeunes yi am nañ ko ci seen jafe-jafe ci li nga xam ne moom mooy pour ñu dund culture bi normalement, pour ñu dund li nga xam ne moom moo di art bi normalement, surtout rap plus particulièrement, mooy que ne gis nañ ne autorité yi Njaareem ñi amuñu benn njariñ, dañoo seetaan li nga xam ne moom moo di culture. Te culture dafa bokk ci li nga xam ne day développé ab dëkk, culture dafa bokk ci li nga xamante ne ni day créer emploi ci li nga xam ne moom moo di ab dëkk. Donc président Cheikh Kane Diop, merci beaucoup ci texte boobu nga partage sa page Facebook pour xeexal ñu, pour dooleel ñu, pour aussi lancer un message ba nga xamante ne ni autorité Diourbel yëpp, autorité Sénégal yëpp dinañ ci jot. Merci beaucoup le président du mouvement M2 ànd defar suñu gox. Boilo, bu ko defee ma tàggatoo rek, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Quant à moi, je vous dis bye bye, ñu bàyyi Cap Flow mu freestyle yëpp.
Asay yéen yaa ngi siisu, xam nga lii mënut a ñàkk biif, dinaa ko def lu kenn dul def, dama doon nit fiit séeré si ndey séeré si baay kaana la cedd pire seen gémmu dem lekkante fii comme film fiyaar fil Yàlla ma tal ma tal la booy ba noppi bala fii nga dugg fan ba fañ la booy comme da nga wér a di man la may axal bu tëj sa biir ngaa ko bay déglu diib suru ma booy colomotive de dina déglu it ay ati at mënoo ma dab ñu teg fi biit mënoo ma foog man maa ngi jopp am fi baat relève seen bi ko tupak woo ma si bët deful ma kaada bu nga bi ko jaañu raak ku Yàlla tal mënoo ko fay Yàlla ma tal ma tàkk jër dinaa rab ropp yuusu tëkkale biir si gàll yuusu moo def ko si seen géem ba ñuy rab man maa ngi kuusu ngaa ko bay déglu diib man fay ne nga def léebu samay pës comme géeju Yoof ku si bandi kaa nga soow ek ay boy GL boy Sénégal.
Aïcha, mu ngi noonu, le samedi 20 18 mai 2024 fële ci théâtre de Verdure bu Diourbel, Diez 4 final Baol Street Cypher bu së.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.